Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
نظم الكلام محمد بن أبي الحسن. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro pencum lislaam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci beneen numéro, di leen wax déwénati, kulla amin wa antum bi xayri, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex. Julli gii ñu génn lépp, Yàlla na suñu borom nangul ñu lépp luñ ci jaamu Yàlla bi jaay rasul alayhi salaam. Tey nag seen émission pencum lislaam ngeen ko am ci Lat FM 96.0, dafa ànd ak cabinet Tawfekh TV ci benn émission boo xam ne ñu ngi ko jagleel Cheikh Baye Fall Seynabou, nga xam ne dafa génnoon àdduna ci altine ji ñu weesu, ñu denc ko ci àllarba ji ñu weesu. Tey di àjjuma, ñu bëgg leen a jagleel plateau spécial boo xam ne danañ déglu Mamadou Thiam Pala Pakala. Bu Mamadou Thiam Pakala danañ ko déglu, mu wax ñu xew-xew bi nga xamante ni bii moo fa xew ci tolluwaayu nit ñeek fu ñu toll yépp. Danañ ci indil ay leeral. Buñ ca noppee, danañ leen tegal waxtaanamu moom Cheikh Baye Fall Seynabou, wala déedéet, dañ leen tegal kàddu yi seede Ci imam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé, nga xam ne moom mooy imaamu Medina Baye. Waaye tamit danañ ci tegaat tamit kàddu yi ki nga xamante ne bi moom mooy Cheikh Baye Fall Libi, nga xam ne moom la gën a siiwee dëkk fii ci Medina Baye. Buñ tegee loolu itam danañ leen tegalaat waxtaan woo xam ne moom moo ko defoon. Waaye lii yëpp ñu ànd ci ak sunu mbokk yi nga xamante bi moom mooy Kossy TV, di jaajëfal Pakala ci coordonné bi nga xamante ne bi coordonné ko ak ñoom. Ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, di ñaan Yàlla na suñu borom yërëm ko te jéggal ko. Kon léegi ni ñuy def rek mooy dem déglu Mamadou Thiam Pakala, mu andil ñu seede yi nga xamante ne bii wala gis-gis wala li nga xamante ne bii moo xewoon ca bés ba, mu tënkal ñu ko. Bu ko defee ñu door leen a jox kàddu seede yi nga xamante ne bii moom mooy kàddu imam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé. Waaye buñ ca noppee itam dinañ leen tegal waxtaanam moom daan jàpp leen ne tey incha allah jour bi ba midi incha allah moom lañ ko jagleel. Du am nag ubbi téléphone ndax ni mu demee la, waaye itam amuñ ci ay invité, moo tax ñu jagleel leen li nga xamante ne bii moom mooy programme bi ñu de bëgg koo defee ni incha allah rabbi. Ki nga xamante ni moo nekk ci technique ba ci rajo bi mooy El Hadj Diack, waaye Ibrahima Sall tam moo nekk ci montage bi. Kon ñu déglu Mamadou Thiam, bu ko defee mu ñëwal ñu ci la fa jotoon a xew. Bu ñu paree ñu door a ñëw nag ci li nga xamante ne moo ci topp. Kon daal jàpp leen ko noonu ba lépp du jeex incha allah rabbi. Kon ñu déglu Mamadou Thiam. Mamadou Thiam, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Malick Sall.
Waaw kay, yaa ngi ci pencum l'islam, wax dëgg yàlla ñu bégaat bu baax. Waaye tey tamit nga demal ñu fële ca Kossy, boo ñu doon ñëwaatal ci xew-xew boobu, ana loo ñu ci wax?
Jërëjëf El Hadj Malick Sall, maa ngi nuyu auditeur ak auditrice Mak FM yëpp, rawatina ñu ne nga xam ne ñoom ñoo taamu pencum l'islam di ko topp. La région aussi ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci jàppandal gi. Ni nga ko waxee noonu la xewee. Teewaloon na li nga xam ne moom moo di la 96.0 foofu la ca Kossy. Si li ko waraloon mooy xew-xew bu naqari boobu, xam nga ne yaa ngi koy wax sànq, sunu wajur, sunu sëriñ, waaye kenn ci nga xam ne dañoo leen a fonk lool ci pays bi, di Cheikh Baye Zeynabou wàññeeku. Baye Fall Zeynabou donc wàññeeku keroog le 1er juin, ñu denc ko démb le 3 juin foofu la ca Kossy. Ma teewoon fa, ñu mun faa seetlu nag ay particularité yu bëri jëm ci ay mbooloo yu takku yu jóge ci ay gox yu fasante ko. Alaaji Malick Sall, ñëw fekkee si loolu nga xam ne moom moo di denc Cheikh Baye Fall Zeynabou moom la.
Macha allah, jërëjëf ci témoignage. Gars yi danañ ko déglu sax ci kanam auditeurs yi. Waaye tam boo xoolee moom it ñu ngi ko denc ci biir armeel yi nga xamante ni moo nekk foofu ci Kossy, ndax loolu tamit mën nga ñu ci ñëwalaat.
Waaw, exactement, fa la ñu ko denc. Armeel yi nag, particularité bi mooy ci buntu armeel yi ñu nga fa def chantier juma ju mag bi di Kossy. Donc exactement ci armeel ya la ñu ko denc.
Macha allah, noonu am na solo. Léegi tey buñ ñëwaatoon ci kilifa diine yi nga xamante ne bi ñëwoon nañ teew ci Kossy, gis nañ ci témoignage su Cheikh Mamadou Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé, nga xam ne danañ ñëwaat ci moom ndax danañ déglu témoignage yi nga xamante ne bi def nañ ko. Boo ñu doon ñëwaat ci kilifa yi nga xamante ne bi ràññeeku nañu lool te ñu ñëw ci bis boobu noonu, loo ñu ciy wax?
Alaaji Malick, kilifa yi fa teew bëri nañu, bëri nañu, bëri nañu. Imam ñëw na. D'ailleurs moom moo ko jullee. Yaa ngi dégg sama direct démb ci édition 17 heures bi. Ñu naan nañu ko xàllal yoon. Moom moo fa jiite tàkkusaan, waaye moom moo jiite jullee ki nga xam ne moom moo di ku tedd ki nga xam ne moom moo wàññeeku. Mais El Hadj Malick, ci fàttali rek bala ñoo continuer ci réponse boobu, Cheikh Sëriñ bi nga xam ne moom moo wàññeeku di Cheikh Baye Fall Seynabou, doomu maam Cheikh Ibra Fall la woon. Maam Cheikh Ibra Fall di ni Ibra Fall mel ci Serigne Touba, mu mel ko ci Baye Niass fii.
Dëgg la.
Alors ñu doon pàcc Baye Fallu Pays bi donc doon Baye Fall yi, tur yi niroo, waaye jëf yi tamit niroo, doxalin yi niroo. Alors ñu gis sa pays bi yëpp nag, pour répondre sa question, ki la nga xam ne moom moo di imam, waaye tamit kër gu nekk rek soo leen xoolee xàmmee leen fa ndeysaan, waa ci sëti waa ñeseen gi, soo leen gisee koor xàmmee leen, ñi nga xam ne ñoom ñooy sët yi tamit soo leen gisee rek ndeysaan xàmmee leen ci jëmm, ci mandarga. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Touba, ñu xàmmee leen ko bu baax. Waaye Baye Fall Touba yi tamit nga gis leen ñu sol seen i maxtuma, sol seen i njaxas, sol mel ni daal dañoo seen mbokk xew la, ñu ñëw fekkee ni ci ko bés. Donc ñun tam mun nañ leen ko munoon nañ leen fa ràññee, Alaaji Malick Sall. Donc këru diine yëpp daal, ku leen gis ci bët, gis leen ci mandarga, ci colin ak ci seen mbaxana yi nga xam ne moom moo leen di mandargaale seen kër yi, ku ci nekk daal, Alaaji Malick, ñëw na teew fekkee ci loolu nga xam ne moom moo di denc.
Macha Allah, ku wax Cheikh Baye Fall Seynabou da nga xalaat sama yaa Neene Thiam, moom tamit télém bi Kossy TV ñëw, ñun ak sax cabinet Tawfekh ak Kossy TV sax ñoo ànd liggéey boobu. Waaye noo gisee xar-xaramu yaa Neene itam ci jotaay boobu itam, daa mel ni moom tamit am na tiis bu mag a mag, ndax sëriñ bi sax nag tuddee woon na ko doom, doom jàng fii di daagu ci biir Latmingué.
Waaw, Alaaji Malick, lu tiis, xam nga suma sang yaa neen Caam dafa jokk ci maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall di waajuru Baye Fall Seyna bi. Donc ñoom ñaar ñu amoon relation bu particulier, bu kéemaane. Moom sëñ bi dëgg noonu, heure bu daan joxe exemple ci ni taalibe war a mel, heure bu daan digle, heure bu daan orienté, mënul cee ñàkk a tudd suma sang yaa ne Caam. Donc ñoom ñaar fi ñu toll woon dafa sori ndeysaan ci teranga, ci spiritualité, ah, mais ci relation sociale. Xam-xamam nag ndeysaan, soo ko gisee rek xam ne am na lu mu ñàkk. Mu nga woon ca liggéeyam fële ca penku, mais daf ko mujj dagg, daal di jël vol spécial pour ñëw fekkee si loolu nga xam ne moom moo di liggéey bi. Waaye tamit en tout cas ci wàllu physique, ci wàllu jàpp ak ci wàllu fekkee, ku gis sëñ Mass Niass nga xam ne moom mooy taawam aussi, takk ndigg li ndeysaan comme Baye Fall, topp li nga xam ne moom moo di convoi bi, topp li nga xam ne moom moo di denc bi, fekkee ko, da ngay xam rek ne ñoom ndeysaan ñoom it ñàkk nañu ku fort, ñàkk nañu ku am doole ci ñoom, Alaaji Malick Sall.
Macha Allah, muy mel ni tamit Kaolack la wàccee liggéey. Xam naa kon dañ lay bàyyi rek, yan kàddu ngay tàggatoo, di kontaan ci participer bi nga participer ci pencum lislaam.
Président, li ma fa gën a marqué en tout cas moom laay tëjee mooy bi nga xam ne denc jot na bañ wàccee ko ci corbillard bi ba aj ci li nga xam ne moom moo di corps bi ci kaw. Nga gis drapeau l'islam bi muy couleur bu verte, waaye tamit ñu bind ci ay bind yoo xam ne bind arabe la. Loolu moom yow yaa ma ko mën a réglé, ay bind yoo xam ne bind arabe la en doré. Donc mu mel ni koo xam ne dafa defee woon mission. Ba mission jeex ndeysaan, mu wàcc liggéey bi daal di dëddu. Donc loolu moom marqué na ma trop ci ndajeem démb mi. Donc Baye Fall Seynabou di ku baaxoon, di koo xam ne Alxuraan moo doonoon mbiram, di nit ku sell, daanul sol mbaxana, daanul sol dàll foofu la ca Kossy. Waaye tamit fonkoon njabootu Baye Niass ki, parce que moom taalibe la ci kër ga, doon liggéey liggéey yi Baye Fall, doon liggéey ci tool ya, doon liggéey ci njàngalem Alxuraan, doon liggéey ci njàngalem li nga xam ne moom la Baye bind, waaye tamit doon liggéey ci li nga xam ne moom la Baye Niass digle woon ci taalibe war ko ni mel. Donc Baye Fall Seynabou daal dem na, bàyyi fi li nga xam ne moom moo di œuvre bu yaatoo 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 yaatu. Ki nga xam ne moom moo koy remplacer, yal na Yàlla may ko kattan kum ko remplacer aussi, yal na Yàlla yaatal, yal na Yàlla barkeel. Loolu moo doonoon compte rendu bi nga xam ne jële woon naa ko fa pour pencum l'islam. Mamadou Thiam Pakala, à vous l'antenne, Alaaji Malick Sall.
Danañ ci xamee ne képp ku fi mos a dugg rek jàll nga dem yow.
Mos a dugg ci àddina bii rek jàll nga dem.
Ku mos a dugg ci àdduna bii yow jàll nga dem.
Ñi am wërsëg nag mooy ñuy jàll jàll bu rafet, fekk leen ci lu rafet, fekk leen ci lu baax.
Ñi am wërsëg nag mooy ñiy jàll jàll bu rafet, fekk leen ci wërsëg bu rafet, fekk leen ci lu baax.
Baye Zeynabou mii.
Ne Cheikh Baye Zeynabou mii.
Ci ñooñu la bokk.
Ci kuréel googu la bokk.
Ñi nga xam ne jaar nañ fi jaarin bu rafet.
Ñi nga xam ne jaar nañ fi jaarin wu rafet.
Nekk fi nekk bu rafet.
Nekk fi nekkin wu rafet.
Ba jógee fi tey ci jógee bu rafet.
Ba jógee fi tey Ci jógin wu rafet.
Mbooloo mi.
Mbooloo xam mii ngeen gis.
Tegtale na ne.
Tegtale na ne.
Li ma wax nii lépp dëgg la.
Li muy wax nii yëpp dëgg la, wallahi dëgg rek ngay wax yow.
Bu baax la.
Ne nit ku baax la.
Bu baax la.
Ne jullit bu baax la.
Tijaan bu baax la.
Ne tiijaan bu baax la.
Taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim bu baax la.
Taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim bu baax la radiyallahu anhu.
Yéen ñëpp.
Yéen ñëpp.
Xam ngeen ko, xam baayam.
Xam ngeen ko, xam baayam.
Xam ngeen ni baayam meloon ci baay.
Xam ngeen ni baayam meloon ci baay radiyallahu anhu.
Ak ni baay meloon ci baayam.
Ak ni baay meloon ci baayam.
Baay dem na ba wax ne.
Baay dem na ba wax ne.
Su may doon taalibe ni Ibra Fall mel laa bugg a mel.
Su may doon taalibe ni Ibra Fall mel noonu laa bëgg a mel.
Kon loolu xamle na ne.
Kon loolu xamle na ne.
Jot na njolaxtan ci nekk ak taalibeem. Jot na njolaxtanam ci nekk ak taalibeem.
Jot na njolloxtalam ci nekk ak taalibeem.
Loolu yëpp nag.
Loolu yëpp nag.
Doomam ji tëdd.
Doomam ji tëdd.
Donn na ko ci moom.
Donn na maqaama yooyu ci moom.
Jël na ko ci moom. Jël na ko ci moom.
Jël na ko ci moom.
Man nag xam naa ko xam bu wér.
Imaam ne na xam na ko xam bu wér.
Muy nit ku baax koo xam ne mës ta soppeeku ci mbaax googu.
Muy nit ku baax koo xam ne mosta soppeeku ci mbaax googu.
Dëggu itam te mës ta soppeeku ci dëgg googu.
Dëggu itam te mosta soppeeku ci dëggoom googu.
Sellal itam ci nekk ak bi mu nekk taalibe waaye te mos ca soppi dara.
Sellal itam ci nekk gi nekk taalibe te mosut cee soppi dara.
Baay nag.
Baay nag.
Képp ku wér ne taalibeem nga.
Képp ku wér ne yow taalibeem nga.
Wér na ne tijaan bu wér nga.
Wér na ne tiijaan bu wér nga.
Wér na ne itam jullit bu wér nga.
Wér na ne itam jullit bu wér nga.
Kii nag taalibeem la bu wér.
Kii nag taalibeem la bu wér.
Boo xam ne raxul dara.
Boo xam ne raxut dara.
Ànd na ak baayam.
Ànd na ak baayam.
Nekk ak moom.
Dëkk ak moom.
Di ko liggéeyal guddi ak bëccëg.
Di ko liggéeyal guddi ak bëccëg.
Ba baayam fàddu ko te fekk mu ngi yóbbaale ngërëmam.
Ba baayam faddu ko te fekk na mu ngi yóbbaale ngërëmam.
Te loolu yëpp soppiwut ci dara gannaaw baayam.
Te loolu yëpp soppi hut ci dara ci gannaaw baay.
Dégg ngeen gannaaw baayam.
Ci gannaaw baayam.
Dégg ngeen li magam wax léegi muy Cheikh Baye Fall.
Dégg ngeen li magam wax léegi di Cheikh Baye Fall.
Ne nit ku baax la.
Ne nit ku baax la.
Nit nag lu mu baax baax.
Nit nag lu mu baax baax.
Baat boobu mënuñ ko romb.
Baat ak yaa baax googu mënut koo romb.
Baax na.
Baax na.
Ay jëfam baax na.
Ay jëfam baax na.
Nekkinam baax na.
Nekkinam baax na.
Ak njulliteem baax na.
Njuliteem baax na.
Ak tijaaniyetoom baax na.
Ak tijaaniyetoom baax na.
Nekk gim nekk taalibe Baay itam baax na.
Nekk gim nekk taalibe Baay itam baax na.
Ponk bu rëy tey moo daanu ci fayda bi.
Ponk bu rëy tey moo daanu ci fayda bi.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Imaam ne ñu ngi ñaan Yàlla.
Moom mi wax ne.
Moom mi wax ne.
Lépp lum folli.
Lépp lu mu folli.
Dana indi lu mel ni moom wala lu ko gën, lu ko gën sax la njëkkee, dana indi lu ko gën wala lu mel ni moom.
Dana andi lu mel lu ko gën wala lu mel ni moom.
Lu ko gën sax la njëkkee.
Lu ko gën sax la njëkkee.
Te yomb na Yàlla lool.
Te loolu yomb na Yàlla, xam ngeen.
Yal na Yàlla utal lu ko gën.
Yal na Yàlla xuutal lu ko gën yaara bi.
Ci fayda bi yal na Yàlla utal lu ko gën.
Fayda bi yal na Yàlla xuutal lu ko gën.
Ci tariqa bi yal na ci Yàlla utal lu ko gën.
Ci tariqa bi yal na Yàlla xuutal lu ko gën.
Ci islam bi itam yal na Yàlla utal lu ko gën.
Ci lislaam bi itam yal na Yàlla xuutal lu ko gën.
Njabootam.
Njabootam.
Yal nañ doon lu nekkoon ci moom lépp.
Yal nañ doon lu nekkoon ci moom lépp yaara bi.
Taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la taxawoon.
Ci taxawaay bi nga xam ne moom la taxawoon.
Su boobaa dafay nekk rek leer gu jokkaloo.
Su boobaa dafay nekk rek di leer gu jokkaloo.
Leer gu jokk ci leer leer la.
Leer gu jokk ci leer leer la.
Leer googu itam jokk ci leer.
Leer googa itam jokk ci leer.
Ba ba muy egg ci baay.
Ba ba muy xàgg ci baay.
Te kooku mooy dajuwaay bi.
Kooku mooy dayuwaay bi.
Yal na ko Yàlla eggee ci maqaama.
Yal na ko Yàlla xéegee ci maqaama.
Maqaama yooyu.
Ci maqaama yooyu.
Bu dem yal na nekk dëkkandoori Mawlana Cheikh Ibrahim.
Yal na nekk dëkkandoori Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Yal na nekk dëkkandoori Cheikh Tidiane.
Yal na nekk dëkkandoori Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
Yàlla na nekk dëkkandoori yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na nekk dëkkandoori yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Aboubacar, ba yonent bi waxee ne.
Seydina Aboubacar, ba yonent bi waxee ne.
Ñi julli am na bunt bu ñuy duggee ci aljanna.
Ñii julli am na bunt bu ñuy duggee ca aljana.
Ñii oor am na bunt bu ñuy duggee.
Ñii oor am na bunt bu ñuy duggee ca aljana.
Ajkat yi am na bunt bu ñuy duggee.
Ajkat yi am na bunt bu ñuy duggee ca aljana.
Joxekati asaka yi am na bunt bu ñuy duggee.
Joxekati asaka yi am na bunt bu ñuy duggee ca aljana.
Seydina Aboubacar laaj yonent bi.
Seydina Aboubacar laaj yonent bi.
Ku war a dugg ci bunt yooyu yëpp?
Ku war a dugg ci bunt yooyu yëpp?
Ak sax ndax nit mën naa dugg ci bunt yooyu yëpp?
Ak sax ndax nit mën naa dugg ci bunt yooyu yëpp?
Yonent ne ko waaw, te maa ngi yaakaar ne yow Aboubacar ci ñooñu nga bokk.
Yonent bi ne ko waaw, te maa ngi yaakaar ne yow Aboubacar Sadiq mii ci ñooñu nga bokk.
Baay Zeynabu mii itam.
Baay Zeynabu mii itam.
Mën naa duggee ci bunti baayam muy Baay Ibra Faal.
Mën naa duggee ci buntu baayam muy Baay Ibra Faal.
Mën naa duggee ci bunti baay muy Mawlana Cheikh Ibrahim.
Mën naa duggee ci buntu baay muy Mawlana Cheikh Ibrahim.
Mën naa duggee ci buntu Cheikh Tidiane.
Mën naa duggee ci buntu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
Mën naa duggee ci buntu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mën naa duggee ci buntab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bu mu fekk benn fitna ci kanamam.
Yàlla bu mu fekk benn fitna ci kanamam yaa Rabbi.
Yàlla bu mu ko bàyyi ci gannaaw.
Yàlla bu mu bàyyi benn fitna ci gannaawam.
Fépp fu mu ñu waroon a far.
Fépp fu mu ñu waroon a far.
Yàlla na fa Yàlla utu.
Yal na fa Yàlla huutu.
Fu ñu ko waroon a far.
Fépp fuñ ko waroon a far.
Yàlla na Yàlla utu foofa.
Yal na Yàlla huutu foofa.
Far ko fa.
Far ñu fa.
Far ko fa.
Far ko fa.
Yomb na ko.
Yomb na ko.
Yàlla na ko def.
Yàlla na ko def yaa Rabbi.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
Ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
Barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Nit ku am yaakaar a ngi nii tëdd.
Ku xam yaakaar a ngi nii tëdd.
Nga xam ne.
Nga xam ne.
Ci ñi nga xam ne boo teewee seen rob rek.
Ci ñi nga xam ne boo teewee seen rob rek.
Yàlla baal na la sa bàkkaar yëpp.
Yàlla baal na la sa bàkkaar yëpp, alhamdulillah.
Ni ko Yàlla di njëkk a mënee gan.
Yàlla lim koy njëkk a mënee gan.
Bu ko baxee dana ba ilimaan ji ko jiite.
Bu ko baxee dana ba ilimaan ji ko jiite.
Dana ba mbooloo mi lépp.
Dana ba mbooloo mi yëpp.
Ci nattale bu yàqu su fekkee bawuñ ko.
Ci nattale bu yàqu bu fekkee ne bawuñ ko.
Te ba ilimaan bi.
Te ba ilimaan gi.
Danañ ko ba.
Danañ ko ba.
Ba ñi des ci mbooloo mi lépp.
Ba ñi des ci mbooloo mi lépp.
Ci nattale bu yàqu ba tey su fekkee ilimaan ji itam duur kuñ ba.
Ci nattale bu yàqu bu fekkee ne ilimaan bi itam dowut ku ñu ba.
Te mbooloo mi kenn kuñ baa ngi ci te loolu mënta ñàkk.
Te mbooloo mi kenn kuñ baa ngi fi te loolu mënta ñàkk.
Ndax 40 jullit fuñ tasee rek kuñ baa ngi ci seen biir.
Te 40 jullit fu ñu tasee rek kuñ baa ngi ci seen biir.
Boobaa danañ ba néew bi, ba ilimaan ji, ba ñu des ci mbooloo ma ñëpp.
Su boobaa danañ ba néew bi, ba ilimaan bi, ba ñu des ci mbooloo mi yëpp.
Loolu lañ koy njëkk a mënee gan tey.
Loolu lañ koy njëkk a mënee gan tey.
Luñ ko yaakaaral rek Yàlla na fekk ci mbaax ak Yàlla gi lu ëpp loolu.
Lu ñu ko yaakaaral rek yal na fekk ci mbaax ak Yàlla gi lu ëpp loolu yaa
Fa mu jëm noonu Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Fa mu jëm noonu yal na ko gënal fi mu jógee.
Te loolu lañ yaakaar itam. Te loolu lañ yaakaar.
Te loolu lañ yaakaar itam, yow sa yaakaar dëgg la.
Yàlla na.
لو آية خير من البطلان والهذيان، واقرأ بوردك في قيامك بالدجى، فالليل فيه لطائف المنان. في سائر الصلوات أيضا فاقرأ واشكر
Mboolem jaami Yàlla yi fi tase.
السلطان، واحفظ فؤادك ما استطعت من الهوى حتى يضيء القلب.
Di gërëm ñi wax Tu suboon ñàkkuñ ko abadan. Tey la gën a dund ci xoli nit ñi. Cheikh Baye Seynabou itam nga xam ne ci roon Maam Ibra Fall la ne. Maam Ibra Fall buñ buggee def talxiis mag ñooñu nu bàyyi dundee woon ak ñoom, mooy téléphone yu bees yi nga xam ne bu ko nit téyee nga gis waa ji ak lu réew ma sori sori di ko dégg. Loolu la jëflante woon ak mag ñi ca tàmbali faydu. Yónni la nga dem fu sori dikk mu netti leen la xew ci yónnent ba. Ba mag ñi ñépp yëg ne ñun mënuñoo nekk fu bàyyi newut, ndax sifatu bi Yàlla wax Maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum. Nga xam ne ci diggu waxambaaneem ci la wonee ne am na fatul akbar. Di toll ca ña seen kër Maali xam sa 7 kilomètres diggante moom mbir kilaan, di déglu prime Baay fii ci Koosi wala jàngaleem wala ca Mirina wala ca Tayba. Suñ jàngee ba pare, su Baay jàngalee ba pare rek mu jàngale la Baay jàngale keroog, jàngal ko taalibe. Kon noonu la Baay formé woon mag ñooñu. Nga xam ne dem nañ ba nga xam ne jéematuñ koo nëbb sax, fuñ toll rek ñoo bàyyi fa nekk. Maqaam boobu yal nañu ci Yàlla xéegal, ña ca xéeg yal na leen ci Yàlla téye. Ñàkkuñ dara, demut fenn yóbbuwaale tus. Ñu ngi ñaan lam daan def moom Baye Seyna te nampee ko ca baayam ci seen jooju. Ci kanamam waxantuma ak ci gannaaw. Baay dafa nettali ne bi maam Alaaji Abdoulaye demee, jigéen ñi dañuy dugg ci biir néeg maam Alaaji, kenn ku ci nekk bàkk maam Alaaji. Ba maam Asu Jànq duggee, Baay ne danaa dugg day seet sama yaay moom lu muy wax. Ba mu duggee, yëkkati loxo bi teg ci dënn bi ne ko: "Bàjjo, yaa ñeme njël rek jóg." Bàyyi mu ne ma jóg topp ci ba mu ngi.
على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة.
Moo ci newoon yeddul yum naa ci góor gi bi mu fi nexee, moo ko téye ci ndeyjoor ak càmmooñ ba mu fi jógee, te dafa gën a bëri. Gannaaw si timis jot na, wasifa ñoo ko sartoog Seexu Tijaan. Bon fi mu ne jéem koo dabe rek moo ci des. Waaye li may ñaan ci nit ñi def ko muy laf su nazar, mbooloo mii dajee fii tey ci Koosi gii, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne 40 jullit fu ñu tasee waliyu Yàlla ngi ci seen biir. Ñaata 40 fi nekk? Bon ñaata waliyu Yàlla fi tasee ren? Te waliyu Yàlla mooy koo xam ne duñ ñaan Yàlla dara mu gàntu. Bon ñu ngi ñaan, te ñaan Yàlla ga ak wax amin ga ñoo xem. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb awliyaa yi nga xam ne tasee nañ fële heen ak ñi nga xam ne xeweeku nañ ngir seen yaram. Waaye nii ñu dikkee ñépp noonu lañ bëggoon a dikkee. Waaye am na ci ñoo xam ne maa ne leen déedéet, seen wët ak yaram mayu leen jotaay bu ëpp lii ngeen jot, mayu leen, manu leen ko sax, ñu xewi leen ñu dem. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla teg ñu ci siraatul mustaqim mi nga xam ne ci la mag ñi tegu woon. Soo demee ci mbindam Baay, da nga fekk mu ne juróom a ngi nii yoo xam ne lii nga xam ne moom laa xenu, kenn ku nekk ci ñoom mën na koo xenu mottali ko te ci yàqu. Du noonu ko Baay waxe? Ñooñu suñ bàyyi ñun ñëpp ci la bokk, muy Mawlana Cheikh Ibra Fall, Seydi Aliou Cissé, Serigne Ousmane Ndiaye, Baye Cheikh Serigne Mbaye, Baye Cheikh Oumar Touré. Nee na juróom ñii lim tàmbali, kenn ku nekk mën na koo doxal ba matt ci yàqu. Ba nag ku yaroo ci doon waa jooju, mu di la tëbb ci zaahir, di la jox ci baatin. Ba ñu ngi ñaan Yàlla ci barke tànk ya fañ ko seqee, yan nañ fa teg suñuy tànk. La Alquran wax ne: "Wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum Lu mu ca teg? An sabili. Bu leen topp ñall yi, daf leen di tàggale ba du ngeen xegg sama yoon. Wala la wax. Ñu ngi ñaan Yàlla bu seytaane jaar suñ digganteeg yoon yu baax yi mag ñi jaar. Ñu ngi ñaan Yàlla bu bakkan jaar suñ digganteeg yoon yu baax yi mag ñi jaar. Soo demee, quwwatan wa jasbatan tuwassiluna ilayhima. Xam na ci ñaani Seexu Tijaani, ñaani yi mu ngi mel ni waaju dafa benn tunnel, maanaam benn tabax boo xam ne dafa jógee ci suuf ba xeggaat ci suuf, mu ne ca biir pax mooma. Ku ko ëpp doole fuuf di ko xëcc, ku ko ëpp doole fuuf di ko puus, foog mu dem. Quwwatan wa jasbatan. Yal na ñu ko Yàlla may. Yal na ñu Yàlla may doole ju ñuy doxee jëm ca péeb Yàlla ba, te bu ci bakkan bokk. Yal na ñu Yàlla mayee doole joo xam ne daf ñuy xëcc, foog ñu xegg. Bon, rabbana hab lana min kulli shay'in xayrahu wa kun lana dawman bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa mudda sifatina min sifatika sarmadan bi jaahi rasulillah. Yal nañu Yàlla defal loolu. Rabbana hab lana min kulli shay'in xayrahu wa kun lana dawman bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jëmmi Yàlla ji yal na sax di ñu ñeexal. Ñu ne loolu bari na, mu ne wa mudda sifaatina min sifaatika. Suñ jëmm, suñ yëngutu yi, suñ dal yi, yal na jógee ci sa kattan la yow Yàlla, sa jëmm ji yow Yàlla. Te loolu na nekk sarmadan, bu mu ne tey du am ëllëg. Kon jant bi sona, waaye ñu ngi ndokkeel képp ku fi dikk ak képp koo xam ne bëggoon ngaa dikk sax xam gàllankoor. Yal na la Yàlla ca mbaaxam ga, yal na la jox loo xam ne àddina yëpp dañ xam ne Yàlla jox na. Borom beere yi. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, lépp loo xam ne suñ kàttan xeggut te muy lu baax, Yàlla ca matam nga yal na leen ko jox, ak jox ko képp ku ñëw ci place bi, ak képp ku bëggoon a ñëw xam gàllankoor. Ñu ngi ñaan luñ ñaan lum rafet rafet la Yàlla xam moo ko gën a rafet. Yal na Yàlla jëflanteeg ñoom ñun ñépp ca mbaaxam nga. Na ko, yal na ko. Wallaahi taala, ku ci nekk ci lu jub, da nga gis sa baay feeñu la. Su ma waxee sa baay mooy taalibey baay yu mag yooyu nga xam ne ñoom benn lañu woon. Feeñu la ne leen ci nekk lu su lu jubut.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند، الحافظ الثقة الكريم الداني، الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان. لا تنقطع عن درس شيخك مرة، واحذر من الإهمال والروغان. اذهب إليه ولو بحفظك آية، فالوصل يروي غلة الظمآن. عقب الصلاة احفظ ثلاثة أسطر مع كل فرض لا تكن بالواني. مجموعها هي 10 مع خمسة في كل يوم باسم ريان. مجموعها في ستة يا صاحبي
Toog rek xam ne baay ngi toog ak ñoom. Fuñ toll xam ne baay ngi toll ak ñoom. Lii moo leen jox seen dox bu gaaw bi. Ñu dox dox boo xam ne ay junne xat la ko nit ñi daan dox. Dee dekki xaat, dee dekki xaat, dee dekki xaat. Te lu tax sax nga yegg nit ñi yegg. Ndax ni Yàlla ak Yàlla gi mel, noonu la yónnent ak yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noonu la xutbaani yotu mel ak yónnent ak yónnent sallallahu alayhi wa sallam. Bon, buñ demee ba ne ñii, te ba ko bàyyi di bind ñu ñaa fa ne rek.
Ñooñaa fa ne rek, waaye xam ne ñeneen ñu dikk ñoo xam ne xam nañ maqaama yu ëpp yooyu, waaye yu wala ñu ni toll. Jaarale. Yal na Yàlla do suñ ndimbal ci zaahir, yal na Yàlla do suñ ndimbal ci baatin. Ñuy dox rek sayran da'uuban, dox boo xam ne dafay sax, xamul ci ngërëm Yàlla lu màgg la. Yàlla mën na ko, yal nañu ko Yàlla defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb kii fi baxeekoo, ci barkeb baayam, ci barkeb ñi fi neexatoon, ci barkeb seen sëriñ, barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaan. Waaw, ñu ne sëriñ Daam Kam mu ngi ci biir oto bi, ñu ne ko njaalam, yow sa jaal boo toogoon ca Kaffrine itam jot na. Boo toogoon ca Kaffrine sax sa njaale jot na. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla mi nga yëfi dara nag bàyyi mu ne yonent bi ne na alkaafiru yuazabu wal muslimu lu mu ca teg yubtala. Ab jullit dañ koy nattu rek. Bàyyi nag ne nañ nattu benn ci benn ci ñaar yii lay do. Waa joo xam ne fa am maqaama bu mu bugg, bu mu war a xegg, Yàlla bëgg mu xegg fa te mënut koo liggéey mutlaqan, Yàlla teg ko nattu, digal ko mu muñ, dimbale ko ca muñ nga mu muñ xegg ca maqaama, ñu dindil ko nattu boobu. Sëriñ Daam, yal na nga doon da ngay xéeg maqaama, te yal na la ci Yàlla xéegal yaa képp ku jaar ci lef fi nga toll. Soo ci xéegee ba pare, yal na Yàlla dindi nattu bi. Wala boobu waa joo xam ne dafa am tarxiis te Yàlla bëggul ko koo dóoree, mu teg ko nattu, dimbale ko ci muñ, gannaaw bu mu ko ko santee mu muñ ban raxasal ko loola, mu door a dindi nattu ba. Bon, bu mu ci doo bàyyi na na baax na. Bon, asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kasiran. Baaraam bii di métti nga foog ne ndax dana yàqu ba dootoo mën a dank ceeb su fekkee ne comme ma nga mel. Waaye déedéet, Yàlla dafa am lu mu la bëgg a xéegalee rek wala lu mu la bëgg a raxasal. Bon, ñu ngi ñaan ñi nga xam ne dañoo tële, yal na leen Yàlla dimbale. Ñi nga xam ne Yàlla kondil seen xol yeeg seen xel yi ba duñ bëgg lu dul li mag ñi bëggoon. Feeg ñu ngi topp seen kaw rek dana baax. Walladina amanu wa tabaatum zurriyatuhum bi imaani, lu ci Alquran teg, alxaqnaa bihim. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, seen njaboot topp seen ginnaaw, man Yàlla danaa leen yéegal ca maqaamaay bàyyi. Alxaqnaa moo ñuy xamal ne doom yi mënuñoo jéggi jéegooy bàyyi ya, waaye Yàlla ci mbaaxam, gannaaw fas nga ko rek mu jublu penku nga xaw penku, Yàlla nee na man maa garanti danaa la def seppet fi nga nekk, li nga mënta dox ma doxal la ko dox bu gën a gaaw boobu ba teg la ci maqaamaay bàyyi. Yal nañu Yàlla teg suñuy maqaamaay bàyyi. Bàyyi ju mag ji mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla teg ci maqaamam yonent bi. Lépp lu yonent yi bëggoon, yal nañ ko bëggee nam ko bëggee woon. Lépp lu Seexu Tijaan bëggoon, yal nañ ko bëgg na ko Seexu Tijaan bëggee woon. Lépp lu Baay bëggoon, yal nañ ko bëggee na ko noonu bëggee woon. Suñ mënta dox jéego yañ jéego woon itam, Yàlla moo ñu garantil ci Alquran ne danañu teg ca maqaama yooyu. Bu ñu xeggee ci maqaama ñooñu koy bon, macha Allah. Bu ñu xeggut ci maqaamay Seexu Tijaan, xegguñ ci bu Baay, waaye bu ñu xamee ci bu Maam Faal baax na de. Yal nañu Yàlla xéegal ci maqaamay Baay yooyu. Jant bi sono, waxtu waa ngi suñ kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mooy Cheikh Tidiane Kouta, nga xam ne ni mu ko waxee rek noonu la xamee. Barnaam bi sax suñ ko joxoon moom lépp mën na koy wax, ndax xam na kan mooy maamam. Daay man kii nii Baay la ko tuddee, muy Baay muy Arabi. Kii sëñ Daara Babou Gueye la, moom itam mu jaayante Cheikh Ibra Fall gannaaw bu mu tarbiyo ba pare, del siyaat fas yéene dëkk moom ba pare ubbi daara ji di ko jàngale ba ay kaang kaang génne na ci daara ji. Yaa def ma may ko soxna, soxna boobu nekk ndimbalam ci daara ji. Loolu yëpp sant Yàlla la. Ñii la Yàlla def tey ñu fekkee jotaay bi.
Nga xam ne mooy moom la Yàlla tudd ci asal. Asal mooy abal rek. Tey ñi fi nekk nii, bu ngeen demee fu mu mënti génn rek, ñii ñoo fay génn. Kii mu ngi bàyyi ko Kaolack léegi ni ñëw. Nga xam ne bon, mu oon ma démb, ma ne ko maa ngi Kaolack. Waaye Yàlla def na, bi ma ooyee mën a maa ngi ñëw. Waaye duutoon programme bi sax, moom yëgul ko, waxuma ko woon. Déedéet. Dafa am fii dëkk waaye fu mu nekk. Waaye ci gàttal yëpp, ci sirru Cheikh Ibra Fall ak mbootam, nga xam lii waajaay la ci waajaay siyaare bi nga xam ne mu ngi ñëw si. Te ki nga xam ne mooy magu taalib yëpp ci jamonoom, li bàyyee ko bi Cheikh Ibra Fall sañcee fii ci Kossy ci ndigalal sëriñam Cheikh Alaaji Ibrahima Niass, mooy Cheikh Abdoulaye Willane, mooy magu taalib yëpp, te Cheikh Ibra Fall moo ko waxoon na Abdoulaye mooy magu taalib yi, ko ñoo jàpp siyaare bi mu nekk la 4 ci weer wi ñëw. Ba léegi nag, ci li ngeen laaj ci njëlbeenu Cheikh Ibra Fall ak ànd ak moom ak Baye, xëy na liñ si xam sax du bëri, waaye nag ñu liñ si xam ñu mën koy wax rek ngir jamono. Ndax fi nekk nii dama koy wax, pays bi fi nekk nii, dafa am ñoo xam ne dafa am borom fi nekk nii. Amutoon borom nag ba mag ñooñu nga xam ne ñoom dañoo jógoon ñëw fii ci Kossy doon liggéeyal Yàlla, nga xam ne Yàlla rek lañ bëggoon. Yàlla dajale jëmm joo xam ne mooy jëmm Yàlla, di xam la Yàlla fees dell, mu Cheikh Islam la Ibrahima Niass. Boo pays bi amul doom, amul mbokk, amul dara, Yàlla ak jaamu Yàlla yoo xam dañoo soxla Yàlla rek. Boobu moom la pays bi amoon fii ci Kossy. Cheikh Ibra Fall, Yàlla def na mu ngi juddoo Gàmbi ci baayam Maam Babacar Fall. Yàlla def ñaar doom la fa am, muy bàjjen Aysatu Fall ak Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall bi mooy naam feregu sax la baayam génn àddina, waaye fekk baat la woon na ne Roqeetu Sàll mi bu pare liggéey nañ ko jox rakam mi nga xam ne mu ngi fi Sénégal, mooy maam Cheikh Tidiane Koné mi moo jur
Omar Fall mi jur suma yaay.
Omar Fall mi nga xam ne moo jur yaayam Khady Fall. Ba liggéey pare mu ñëw fii nii ci Sénégal, ci Kebbe, denda Tawa. Wax na ne gént na gis jëmm joo xam ne mu ngi war fas, ni ñëpp ñu ko topp ak taar boo xam ne booba yére marocain sax la sol. Waaw, ba mu laajee baayam, mu ne kii nii mooy Seexu Tijaan. Mu ne ko bon, lu ñuy def fii, nañ dem. Waaw, Seexu Tijaan kay bu ñëwee ci dëkk bi, bu ñëw kenn njëkk. Waaw, booba li jiitu rek baayam dal di ñëw. Bañ sa tege ay fan, jamono la Maam Alaaji Abdoulaye Niass dal di ñëw Kebbe ci taalibeem bu ñuy wax ba Maam Ousmane Kebbe, ku jeexoon ci Maam Alaaji, nga xam doom yu li sa gën a bëri yëpp Maam Alaaji leen tuddee woon. Ba ci Baay ji Màkka mi nga xam ne moom la Baay joxoon saam, mu xamoon saam. Bi mu ñëwee nag, bi mooy ñëw mook Baay ñoo ànd, moom Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Bi mu ñëwee nag ba nga xam ne fi nekk nii reer nañ pare, la Maam Alaaji wax Maam Ousmane Kébé ne ko yóbbul Ibra Fall mi, ndax yóbbul Ibrahima Niass mu dem fanaane ci kër Malick Fall. Ci loolu bi ñëwee wax ko Maam Malick, mu dal oo Cheikh Ibra Fall na ko sëriñ moo Ebal fii doomam pour mu ñëw fanaan fii, yóbbu ko sa néeg. Waaw, ker lañ njëkk gisante, waaye ba mu ko gisee rek la xam ne kii lam gisoon ne Cheikh Tidiane sol yére boobu moom la bàyyi sol. Waaw, mooy sol si mel sa laaju pare jël kii ñuul yooyu dala ko sol, te mu def ay bouton nii te du am loxo nii. Waaw, ba ma seen nuyante mu pare, ci la ko laaj soto la, mu jox ko soto la, mu dem yeesal njàpp, pare ñëw laaj ko der, mu lal ko, muy naafil foofu, naafil foofu ba nga xam fi ne guddi gi sori na, mu dal la ñëw, mu pare ba pare ne ko: "Ibra Fall." Mu ne ko nelawoo? Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Joxal toog." Mu jóg toog. Mu ne ko: "Xam nga man maay kan?" Mu ne ko: "Déedéet, waaye maa ngi ñaan Yàlla xam ma yowee kan." Ci loolu nag ci la ko bàyyi jël dala dat ci dënam. Yoon boobu moom la njëkk gisante moom. Ci guddi googu la ko jox àlla mu aleyka maawali. Waaw, booba sere ñu ànd ñëw noonu ci boppam, ci lañ ya def sawko bi, ci la duggant. Waaw, ba nekk na koo xam ne bàyyi gisante naa moom njëkk mu ñëw ci moom. Waaw, ñaareel bi, Maam Alaaji yónni fa Baye ak Baye Moussa Diop, ñu ut bant xalimba ba ñëw ci Maam Malick Fall, mu ebal leen ñu utal ko bant xalimba pare ñaari say. Maam Malick Fall ne: "Gunge leen leen, ngeen yenu say yi bañ sori, ngeen door a dëpp." Bi nga xamee ne Yàlla def nag Cheikh Ibra Fall Yàlla jox ko sayu bàyyi, mu enu ko. Bañ ñëwee ba nga xam fi ne jum nañ caaxo, romb nañ tawa, teg ci dëkk bi kii Kër Sëñ Ndar, ca diggante bañ jumee néeg caaxo yi la leen bàyyi ne: "Man ngeen yem fii, ndax buñ bàyyi ko caaxo rek coféer la ñoo ñëw dala ñëw Koosi." Waaw, ci li Cheikh Ibra Fall wax, mu ne gannaaw bu mu xamee bàyyi pare, mu ne su xamoon ne kooku mooy xut bu samaan, ndekoon ba mu koy gunge dal yenu say wa, doo ko jox mukk la lu dafa ànd moom ba ci Koosi, mu door a yéene ko say wi. Loolu moom bokk na ci li mu wax ne moom ci li mu réccu ci ànd ak bàyyi. Waaw, te booba am bàyyi nongul na ko. Waaw, gannaaw gi nag la door a laxas nag tàggum bàyyam bi ko yar, Maam Malick Fall, dalde ne ko: "Damay dem Koosi pour siyaare ji sëriñ ma dégg foofu te xam ne moo fi ñëwoon muy bàyyi." Bi mu ñëwee, mu ne ko: "Luy sa tànk?" Moo dama ñëw pour jébbalu si. Te booba bàyyi booba ñett rek ñoo nekk moom: Baye Moussa Diop ak Babacar Yacine ak Baye Mbaye Niass. Moom Maam Alaaji moo leen joxoon, moo doon jàngal. Booba dara xewagut. Waaw, ci la Cheikh Ibra Fall njëkk a ñëw dala jébbalu si. Waaw, ba mu njëkk ba guddi mu oo ko, ne ko: "Nga ne ndong lan mooy sa tànk?" Mu ne la ko wax. Mu ne ko: "Alhamdulilah, waaye nag mën naa defar ku nekk de, ba mu des ku ñàkk fulla, ndax da ngay defar nit ba mu bëgg a pare rek, ñàkk fayda gi yàqal ko, mu dem, la nga defaroon du jur leneen, day yàqu." Mu ne ko: "Ma ne xaama am naa ful wala amu fulla, waaye ba ma dee nga suul ma, doo ma gis, doo ma gis mukk fa mu war a gis, doo ma fa dégg." Mu ne ko: "Ba na baan, bismillah." Ba mu ko ñaanalee fanaan, mu dal dellu nag. Ba mu dee ba nga xam ne nag yëf yi nag mu ngi bëgg a tàmbali, la tàgguwaat baayam nag, dala ñëw fedd laan njébbalu gi. Ci loolu ci la faydu bi, boo faydu booba mu ngi ñor te yàkkaguñ ko. Waaw, mu nekk bàyyi ci bustaan xaarifiina boo bàyyi foofu la nekk, feeñ ak faydu yëpp ci bustaan xaarifiina, foofu la ko ñëwee. Cheikh Fall wax na ne bàyyi daana jëkk bu guddi mu dal di sikar, sikar gu diis bi nga xam ne booba benn sikar ñëwagut lu dul boobu, mooy sikar bu njëkk bi. Ndax lu tax mu diis?
Boo bàyyi fees na dell ak jëm Yàlla ji, lépp ñor na. Waaye nag boole yi ñëwaguñ bañ mën a ba mën a sippi yëf yi. Ci xaal boobu nag Cheikh Fall wax na bàyyi daan sigar ba mu yàgg rek mu ne tell boppam neen, tànki neen, di dox mbedd Bulayda bi, di dëpp di sigar, di dëpp di sigar ba fajar di bëgg a jot, mu dellu yeesal njàpp, dal ñëw julli ci fajar. Waaw. Ci xaal boobu mu ne bàyyi ñaqam doo gis mukk mu roogaat, ay bul laay def rek di wàcc. Waaw. Ngir tàngooru xaal boobu. Mbedd mi nga xam ne moom nga doon wax mooy Bulayda, nga xam ne mbeddam Seexu Tijaan mi la ko tuddee. Bulayda boobu Koosi rek la ko Yàlla jagleel. Soo demoon Léona soo ko laajee duñ la wax ne fii la. Soo demoon Taïba soo ko laajee amut fa. Soo demee Mérina soo ko laajee duñ la ko fa wan. Koosi rek la bàyyi tuddee mbedd mi ne mooy mbeddam Seexu Tijaan. Waaw, mooy mbedd mi jaar noonu rek dellu jëm ba kër Baye Mamour ga, diwaan. Mbedd mi bàyyi ko ci buntu kër Maam Alaaji jëm noonu mooy mbedd Bulayda. Waaw. Ci xaal boobu nag, sikar boobu, diis bi ak tàngoor wi, lu tax dafa mel ni jigéen ji togg mbana ba mu ñor te yàkkaguñ ko, tàngoor waak lépp lu nekk ci biir mu ci biir. Lépp mu ci biir, dégg nga, dara, dara, dara génnagul. Moo tax bàyyi sikar boobu, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Loo tax sikar boobu diisoon. Bi nga xam ne nag gaa yi ñëw nañ nag, sëñ Baye Mbaye fa lañ ko fekk, sëñ Ousmane Ndiaye ak sëñ Ibra Fall, jëm bés Baye oo leen, ne leen yéen daal gis naa leen ngeen jëm ci bugg a xam Yàlla. Te li ngeen yaakaar ci man nekku ci man. Daa leen bindal leetar ngeen dem ci penku. Am na koo xam ne su ngeen fa demee lépp lu ngeen bokk xam ci Yàlla, Yàlla dina ko xamal. Mu kooku dina ko xamal. Ñu dal noppi. Bi noppee noonu nag, bàyyi ne du ngeen tontu. Ñu ne pat. Ma xanaa yéen laa wax. Ñu dal noppi. Ba mu yàgg, Cheikh Ibra Fall na ko, yonent bi toog nga toog la ko nga moom soxla. Xut yow bàyyi mii nga am soxla. Bi ma Yàlla xamee ne dañ xam Yàlla te sa jëmm ji lañ ko xamee. Waaw. Ci la bàyyi ne Ousmane Ndiaye tontul kii dof la. Dof ak Ibra Fall gi foofu la bàyyi ko. Waaw. Muy kii naange boo xam ne la ci biir neexut a wax. Waaw. Ndax dof dafa libre ci boppam. Waaw. Te bàyyi na ne man maay sëriñu dof yi. Ba nag bu tuddee Ibra Fall dof, bon dof dafa am libre ci biir faydu bi. Waaw. Ci loolu nag, ci ne Ousmane Ndiaye tontul, kii dof la. Moo tontu naa li nga xam ne moom la Ibra Fall tontu. Jamono dafa jafe fi nekk nii, taarix dafa jafe. Ndax lu tax dañoo jël yëf yi am ñu ko jagleel.
Te pay bi Yàlla bi amul jagleel. Déedéet, amul doom. Ndax ñoom bi ñooy sukk fii di tarbiya ci Baay, booba doom juddoogut. Waaw, waxuma laa sët di juddu, waxuma laa leneen di am. Te booba ñoom Yàlla kese moo tax ñëw ci Baay. Baay itam xamal leen jëmm Yàlla ji. Ñu nekk ñi nga xam ne ñooy bool yi nga xam ne ci la ñooy tibb di yekk ci bool yi, booli ndaw yi ba suppeer yi. Ñooñu ñooy juróom ñi nga xam ne moom la Baay samp fii. Ca jamono booba juróom-ñaar la woon. Serigne Mbaye, Cheikh Omar Touré, Cheikh Ousmane Ndiaye, Cheikh Ibra Fall, Sidi Aliou Cissé, Ma Abdou Niang, Alaaji Lamin Tuuti. Ñoo doon juróom-ñaari kàngam yi nga xam ne ci Baay booba doom amut, wala su amee itam xamul sax li Baay mi ni mooy lan. Waaw. Moo tax fi nekk di waxtaan ci faydu dafa jafe. Waaw. Waaw. Waxtaan ci faydu dafa jafe, moo tax ñu bëri duñ jëriñ ci, ñu bëri waroon nañoo jëriñu pay bi ci njëlbeen ga, waaye fi nekk boo ko waxee dañu wax ko doom rek nangam laa wax, fekk déedéet. Waaw, Yàlla noonu la demee. Waaw. Toujours taarix jaase la ju ñëw joo xam ne bu xasee ba xàcc rek dafay foral rek. Waaw, loolu la Yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ootee ca Màkka, mbokkee ñoo njëkkoon a bañ. Seexu Tijaan noonu, bàyyi itam nag noonu. Mbokk du ñëw mukk lu du xayal xéwén, te xay du xéwén mukk nag. Te fekk mooy yoon wi, parce que mbokk bu ñëwee rek dafay baare yëf yi. Képp ku Yàlla may mbokk yi njëkk lay gëm, sa mbir moom gannaaw la jëm, waaye du dem kanam mukk. Waaw, ndax bu yàggee lu ñuy wane mooy lan? Kii gënul ñu, bañ topp di ko bayal, wala nekk di ko defal la, di ko jël xaalis, di ko moom tëdd mu tëdd, doomam du liggéey, sëtam du liggéey, keneen du liggéey, ñun rek ñoo fa nekk di liggéey. Loolu mbokk du ko def de. Te taarix, taarix rek koy wane. Yàlla Aadama la njëkk a amal. Ba mu amalee Aadama ci iraada, jël Aadama def ci sirru nubuwwati ci gannaawam. Malaaka yi di ko sàbbaal, Bàyyi mu ngi ko wax jamono bu nekk. Dem bés Aadama laaj boromam ne ko: "Waaw, ñii nekk suma gannaaw di coow, lan la ñoo coow?" Mu ne: "Ki tax ma amal la, ki tax ma amal lépp lu ma amal, sirroom laa def ci sa gannaaw, moom la ñuy sàbbaal." Bàyyi mu ne mu ñaan borom na ko: "Defal ma ko suma kanam, ma jàkkaarloo moom." Mu ne Yàlla jël leer googu def ko ci baaroom ndeyam, muy xaqatul muhammadiya. Xaqatul muhammadiya man tàggoot Babacar Sadiq, Omar, Ousmane, Alioune. Mu jël leer ak Babacar def ko ci weewu ci topp, leer ak Ousmane noonu, Omar noonu, leer ak Ousmane noonu, leer ak Sina Alioune baaram sànqaleñ. Seetal ñooy fa nekkee xalifa yonent ci iraada, nga xam ne dara xamul lu dul Aadama. Suñ demee ba li Yàlla na mu yëpp ñëw, ba Abdul Mutalib ñëw, jur Abdoulaye, Abdoulaye jur yonent bi. Yonent bi ci moom Yàlla may na ko juróom-ñaari doom, ñett ñu góor ak ñeent ñu jigéen. Waaye ñett ñu góor ñëpp dana rey ci seen ndaw. Lu tax Babacar mën a ñëw? Ndax ci iraada la. Pée bi Yàlla ba doom amu ca, sët amu ca, ak loo ci mënta dégg, la ci am rek mooy jaam Yàlla bu tànn mu jëm ci jëmu Yàlla ji rek jëriñu. Mën naa jëriñu naam. Moo tax xalifa foofu la bàyyeekoo. Bi yonent génn àddina rek, Babacar dal toog nekk xilaafa yonent. Bi yonent Babacar demee, Omar toog. Bi Omar demee, Ousmane toog. Bi Ousmane demee, Alioune toog. Mbiram Yàlla noonu lay demee tuur nag. Ndax su nekkoon ne kenn ci doomu yonent bi dafa desoon gannaaw bu yonent génnee àddina, Ñun bu ñuy gëm, ñu ngi jëlee suñ gëm ci kan? Babacar Sadiq. Ndegam Babacar du toog mukk ne maay doon yonent bi, doomam a ngi nii. Moo tax Yàlla lépp lu mu programme rek moom moo koy téyel boppam, ndax ñee la mën a agsi. Ci xaal boobu nag ci la nekk ci. Moo tax képp ko uutu, moo xam Seexu Tijaan la, moo xam Seex Islam la Ibrahima Ñas la, ci maqaam boobu ngay nekk. Xutbu maqaama mooy président, maqaama xutbu mooy président. Yeneen sëriñ yi nag ñooy taxawaay roi. Roi bu dee rek doom ji mooy toog, yenn xam su xamee su xamul yëpp moo la jël ne moo wutu place baayam. Waaw, waaye président moom, ministère yi nga xam ne ñoo sës si moom bokku ci kenn. Bàyyi ñi ko seqoon bokku ci kenn lu mel ne Baye Mbaye. Baye Sëriñ Aliou Cissé Saalum Saalum la. Baye Cheikh Omar Touré Saalum Saalum la. Dégg nga, Sëñ Ibra Fall Saalum Saalum la. Sëñ Ousmane Ndiaye sigi sigi la. Mabdou Niang sigi sigi la. Alaaji Lamin Tuuti Saalum Saalum la. Boo na xam ne wàllu Yàlla amut mbokk amut dara, te Baye wax na ko. Waaw. Cheikh ñooñu nag noonu lañu àndoon ak Baye fii ci Kossy ci jamono bu ànd jafee ci xiif. Cheikh Ibra Fall Baye mos na ko yónni, fekk mu ngi taw, muy xiin, xiinu ñuul kukk, moom ak Modou Mbaye. Baye yónni leen saako ceeb fële ci Kaolack, mbaam lañ yóbbu. Maas jànq dal di génn ne ko: Ibrahima, doomi jàmbur nga yónni? Mu ne ko: man suma ndey yónni moo doomi jàmbur, suma doom laa yónni. Dégg bañ génnee Kossy rek la asamaan si riddi. Cheikh Ibra Fall wax na dox nañ bàgg Kaolack, ñu ngi seen ndox mi, buñ gëstoo seen kanam ñu ngi seen ndox mi te ndox jotul leen. Suñ gëstoo ñu ngi seen ndox mi te ndox ma jotul leen. Jotuñ ndox mi, ndox ma jotul leen bañ agsi Kaolack. Waaw. Bañ ñëwee booba pom bi ñu ngi koy liggéey. Cheikh Ibra Fall dal wax Baye Modou Mbaye ne ko: nag ma foofu man ma dem. Ba mu demee jël saako pare dal ñëw tefes gi booba kii yaa ngi fi, gaal yaa ngi fi. Waa ji mujj ñëw nag ak gaalam ne ko: yow foo jëm? Mu ne ko ci tefes gale ca borom mbaam male. Mu ne ko: ndax loo xam? Man waa ama dara de, suma sëriñ moo yónni. Waaw. Mu dogal ko saaga. Làmmiñ Cheikh Ibra Fall daana ko nel fi siyaare bi, siyaaru njëkk yi. Cheikh Ibra Fall waxu ko dara. Mu dem si kan dal dëppaat ne ko: ma ne man kenn maa des si mool yi. Loo xam nga ne? Mu ne ko, mu dogal ko benn saaga. Cheikh Ibra Fall waxu ko dara. Mu ngi téye kurusam rek. Waaye dem yàgg ruuxam yedd ko, mu la dëpp. Ne ko jógal, mu jóg saako bi, mu jël saako bi ñàkk ko teg ko ci gaal gi, ne ko yéegal, mu yéeg, mu jow ba ci tefes gi, wàccee ko teg ko ci kaw mbaam mi, ne ko: yow xam foo dëkk de, waaye soo fa gënu kenn gënu la. Saaga naa bu njëkk fayee ko, ñaareel fayee ko. Mu xam naa ne li nga wax su nekkee ne dañ say bind bàkkaar, yow la ñu bindal bàkkaar, waaye wóor na ma ne li nga wax su ma demee suma gannaaw ndey ga du ma fekk. Moo tax yëf yi xat xool baaxul ci. Boobu bu ko saagoon mu saago rek, moom foofu lay fanaan ak saagoom. Dégg nga? Saako boobu taw bi doolu continuer de bañ ak ci saako bi tooyuñ. Bàyyi dal oo Baye Ibra Touré ne ko kaay seet kéemtaan Cheikh Ibra Fall bi ñooy dem taw bi soobu na, bi ñooy ñëw taw baa ngi taw te ba léegi tooyuñ, saako bi tooyut. Nga xam ne borom jamono mënul nekk. Waaye dafay fekk na taalib ba dëggu nag. Waaw. Moo tax ñoom noonu lañ nekkoon fii ci Baye ci jamono bu jafe boo xam ne moom boo moom mbokk yi ñu ne bu Baye dem, taalib yi ne ñoom jamono bu nekk li ñoo soxla Baye dal jóg. Moo tax taarix dafa am ñoo xam ne doo ko tudd, waaye bu dul loolu ndewoon liñ si xam yëpp bëri na. Waaye tegginu taalibe ak tegginu pays fi nekk nii moo tax comme pays bi dafa am borom, am na doom, Am na ay sët. Moo tax il faut que ne yow dangay fexe xéwénal sa taalibe, fekk nga xam lépp nag. Waaw, Cheikh Ibra Fall ci loolu la ko Yàlla mayee. Mboolem ñu àndoon doomi Cheikh Ibra Fall da ngay gis rek sant ko liggéey mu liggéey ko ci mboolem muqaddam yi àndutoon. Bon, ko taalibeem ko dafa dëggu woon. Waaw. Loolu te loolu ci la yar nag taalibe yi. Waaw, loolu ci la yar taalibe yi. Bàyyi yar leen ba pare nag, ñoom ñooñu nag mu ijaasaal leen, jox leen ndigal, ñu tasaaroo, kenn ku nekk dellu fa nga dëkkoon pour yar mu gën a yaatu. Moo tax ñu ngi sante lu baax. La ma waxoon rek, pays bi fi nekk nii neexut a waxtaanee. Waaw, ndax ñoo xam ne boo fekkewuñ ko, te liñ fekk laajtewuñ ko, amuñ soxla. Li gën a am soxla fi nekk nii rek mooy xaalis bi, yéen Yàlla may xaalis. Waaw, taalibe bi fi nekk li koy dëggal dëgg, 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 li tax Baay jóg jéemuñ koy laaj sax, déedéet. Yow laa indi ay millions rek, ñu ne kii mooy taalibe bu dëggu bi. Waaw. Te Baay li nga xam ne moom la delante borom, borom jox ko, mooy roo yëpp mu dugal leen ci péeb Yàlla bi. Te maa ngi wax ne dina bëri ñoo xam ne seen sayru dafay taxaw, dala jëm yaa ngay dund. Lu tax? Bi pay bi amee borom ak doom ak sët fi nekk nii, dañoo ñëw nga bàyyi sa wasiila ba la dugal ci pay bi Yàlla bi pare, kii ñëw bind ijaasa jox la rek, nga ne doomi bàyyi la wala sëta bàyyi la wala nii la. Su ko defee mu dagg ci diggante, te bu laa jox ijaasa ka du la laaj foo tollu, ban maqaama nga tollu, ndax xew ngaa jox lijaasa wala yow jox lijaasa. Déedéet, dafay bind rek jox la ne lijaasa illaax la, jël la def si boppam. Te ñoom ñëpp nag nañ war a mel mooy ni doomi, ni sëtu yonent bi, fépp fu taalibaay nekk rek ñoom ñoo ko moom. Waaw, jarul ñuy dem di xëccoo ci bànqaas yi. Déedéet, jaru ko, lépp ñoo ko moom. Fu ñu dem nañ jox leen seen hadiya bàyyi. Waaw, kuñ set liggéey nga ñëw liggéey leen. Te ñu wëcc taalib yi nga xam ne ñooy muqaddam yi, ñuy gor gor bi, di taalal yëf muy dem. Loolu la bàyyi soxla. Waaw, loolu suñ ko defoon rek dafay baax. Waaye fi nekk nii, kii ma jox lijaasa, su ko dee sànni nga kële, te nag da ngay taxaw. Courant bii nii li ñu may ñuy film nii mooy poto bii ci mbedd mi ci pegg kër Cheikh Ibra Fall. Su ma oowoon tey fi nekk Sénégal ne poto bii bëgguma fay, bëgguma ngeen xaj, dem leen ba ca mbedd mi bàyyi ba ci poto ba ngeen xajal ma courant, dañoo wax ne kii dafa feebar rek. Yow courant nga bëggoon, am nga courant. Maqaam moom mënta jële feneen itam rek, fa nga koy jëriñoo mooy kër gi, ci courant bi rek nga ko mën a jëriñoo. Waaw, ban ki nga xam ne moom nga jox, xamoo dara ci Yàlla, jébbal romb ñëpp, Yàlla wartagal na ko, moo la war a naan ci péeb Yàlla bi, koo jaru xeeb benn jamono. Man nga am doole nag, foo jëlee doole rek man ko caay def. Waaw, ndax doole yi mooy appareil yi. Soo neexee nga dem Kaolack jënd ko, demal Dakar, demal Amérique, demal jënd, waaye fa nga ko jëriñoo nag mooy fii ci prise yi sa néeg, ci sa kër gi. Loolu mooy wasiila yi. Waaw, ñu bëri nag xam loolu fi nekk nii. Moo tax mag ñi ñoom noonu lañ nekkoon, boole ñoo kenn bàyyi, liggéey liggéey bu rafet. Ñi yar itam ci loolu leen yar. Tey soo demee ci Abdou Wilane, da nga xam ne kii ki ko yar, Cheikh Ibra Fall moo ko yar. Cheikh Ibra Fall bàyyi ko yar. Fa Baye jaaraloon Cheikh Ibra Fall, foofu la Cheikh Ibra Fall jaaralee Cheikh Abdoulaye Willane ba maqaam ñu am tey mu am ko. Nga dem ci Seydou Neene Thiam, kasaalik. Nga bàyyi ko dem ci Daam Ka, kasaalik. Nga bàyyi ko dem ci Muxtaar Ka. Ñoom ñëpp, Cheikh Ibra Fall ci boppam moo leen yar, yar boo xam ne fa leen bàyyi na bàyyi yare woon, noonu leen yaree pare ba yëg ne ñii nii ku leen lijaasal mën nañoo yokk fi muy dem, su ko dee mu jox leen lijaas illaa. Waaw. Islam, tariqa, Xaqiiqa, xam-xam, xaalis dëkkul fenn. Loolu koo xam da nga jox ut ko de, Yàlla jox la ko. Waaw. Islam bi, Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñu indil islam. Doom yi mën nañoo wax ne xanaa Fatima moo si xaw a jëriñu tuuti, waaye mboolem doom yi kenn jëriñu ci li Yàlla, li nga xam ne moom la Yàlla jox Yonent bi ci islam, kenn jëriñu ko ci. Bon xam foofu doom bokku ci. Dégg nga? Tariixa islam léppam xarakaat la. Gannaaw baatu seede bi, julli arakaat la, koor kasaalik, asaka kasaalik, aji Màkka kasaalik, yooyu yëpp xarakaat la. Tariixa léppam wax la. Julli suba, wirde suba, wirde tàkkusaan, wasifa, xadara juma, kooku arkaanam ñeent yooyu léppam wax la. Xaq xëy na léppam yëg la, yëg. Waaw. Waaw. Yëg googu nag, taalib bàyyi ko Conakry, Nigeria ak Amérique yëpp ci yem. Waaw. Doom ji mu jur su ko yëgut, am na chance ne xut bu samaan moom mooy baayam de. Waaye nag li tax ñu ñëpp di ñëw na di naan nag, kooku bu xamoon nag, kooku nag man ta fexe mukk ba xam ko mbaa mu xamal ko keneen. Waaw. Yàlla may na bàyyi nag loo xam ne toujours dama ko wax, mayul ko Yonent bi, may ko Seexu Tijaan. May na bàyyi ay doom yoo xam ne mokkal nañ Alxuraan. Dégg nga? Ñu ngi julli, ñu ngi xoor, dem nañ Màkka, jàpp nañ tarixa Seexu Tijaan. Ba pare nag faydu bi bàyyi indi itam nag, jàpp nañ ko ba xam ko. Kooku sens la ci kaw sens. Waaye ku si jàpp dem kat, sens googu doo si dugg mukk nag. Waaw. Loolu mooy mbiram fayda. Fayda moom fayda la rek. Waaw. Président la ma waxoon, roi ak président Maroc. Ñun suñ jamono Mohamed Xaamis lañ xamoon. Mohamed Xaamis bi mu bàyyi ko mooy Mohamed cinq. Ba mu bàyyi ko Hassan II mooy doomam moo ko remplacé. Ba mu bàyyi ko Mohamed six moo ko remplacé. Kooku roi la. Waaye Senghor ki nga xam ne moo taxaw taxawaayu xutbu jamaan, bi mu bàyyi ko kan moo ko remplacé? Doomam wala kan? Abdou Diouf. Lu tax? Fa mu jaaroon la jaar ba nekk premier ministre. Léegi doylu na, dénkaane ko, koo woote dal lay taxaw mooy président de la République. Abdou Diouf mooy dem, doom yaa ngi fi, yaakaar su amee doom mu ngi fi, waaye nu mu def? Doom bi remplacé wu ko de. Ablaye Wade moo ko remplacé. Ablaye Wade mi nga xam ne nag moom seetu ñee fañ jaar, mu ne nag fi nekk nii suma doom naa ko jël, moom moo fi ëpp xam-xam, moom laay samp. Fu mu mujj? Dañ ko tëj. Yëf ci xam-xam laay tegu. Su nekkoon ne da ko jëloon def ko ministre d'État, su ko joxoon 100 milliards, 1000 milliards, kenn du ko audit. Waaye bu ko xasee jox place yoo xam ne nag xaalis bi dafay ñëw, mu war koy liggéey foofa, bu gisoon, bu ñëwee di ko audit, lañ ko jox gisuñ ko mu def, il faut que ñu laaj ko fu mu dugg. Su ko waccoon ci peggam, di ko jàngal àddina, di ko jàngal politique, ba ni mu wàcc, du ko jéem forcé. Am na xaalis, su demee ba ay fan mu dugg ci politique bi, comme ni ñuy xaalis lañ bëgg. Doom dafay te yéeg. Yàlla may na ko benn président, mooy Bush mu njëkk ma. Doom Bush falu na, waaye nag du ne dafa dem rek mu ne ko toogal de. Dafa ko ne njàng ba am xam-xam, door dugg na ci politique bi. Yàlla may ko itam nag muy wote, di wote ba gañ, nekk président de la République d'Amérique. Loolu Yàlla mën na koy may xutbu samaan. Waaw. Waaye mu dem rek nga ne ko kii, baatab xilaafa dafa diis. Te Baay moo ñu ko wax. Nee na ñaar ñi Yàlla tudd ci Alxuraan ne def naa ngeen nekk suma xalifa.
Dañoo tiit ba seen xarafi tur yi tàggaloo. Adam Daawudu kenn du leen bu boole. Mu ne xute ñi nga xam ñu ngi yàkkati sa seen baay dee sax ba neen yaay seen xalifa baay. Surtout nag xalifa yi léegi moom macha Allah dafa neex trop, moom neex na lool. Waaw, moo tax am na yu bëri média laaju ko, moo tax man yu bëri ma koy nangoo wax. Waaye nag su ma yaram xase ba tàng na tey ma laaj faydu bi foofu nag jëmm Yàlla rek laay wax ne jëmm Yàlla nag jurut ko jurut. Waaw, waaw. Serigne Mbaye baay juru ko, Cheikh Oumar Touré baay juru ko, Cheikh Ousmane Ndiaye baay juru ko, Cheikh Ibra Fall baay juru ko, Sidi Aliou Cissé baay juru ko, Mabdou Niang baay juru ko, dégg nga, Alaaji Lamin du noonu. Murit ñi nag fi ñu gënee te dëggu mooy lan? Dañoo fonk cosaan aslu. Te fi nekk nii bu ñu waxtaan tey fi nekk nii dañoo naaw rek dem Mauritanie, bu ñu bàyyi ko dem nañ Nigeria, dem nañ Nigeria kañ lañ muqaddam yooyu xam dañ fii ci Kossy lu nekk, amul lu dañu fii ci Kossy ci liggéeyal bàyyi. Mbokk yi ne liiru dem fenn, ñoom ñu ne lii nag moom dafay dem, ñu leen di wax lu nekk fii. Su demee ñeseen kasaale noonu la ñooy def. Waaw, ba Yàlla indi mbiram nag fi nekk nii mbokk yi ñoom ñoo la seen bëri ñëw nag ci xay la xewen ne taalibe yi tarbiyoo ne Ibra Faal tarbiyoo sëñ Aliou Cissé bay fii caalang mboqam ñu indil ko bàyyi, bàyyi jàngal mooy jàng dal taf na ko joxal dem ci waar wa. Ñooñu dañ leen lu nekk de, ñooñu kenn war leen fàtte. Aslu dafa am doole. Li tax ma ne murit ñi dañoo am orma, mboolem koo xam ne aaroon ak Sëñ Tuubaa ci njëlbéen ga, dele nekkutoo fi, sa doom yi nekkuñ, waaye sa sërëm sax dañ lay ormal jox la palaasu sa maam ngir démb. Ndax ñuy fi taaj yëpp ci place seen baay rek leen fi taajee di. Kenn xàggul sa baay ci cukk li ñuul ci wee, kenn xàggul ci sa baay ci cukk. Wax naa ko te fu ñu ko teg rek moom baax na. Naa Cheikh Ahmad Tidiane mii tey ku ko eewoon déggu dina ko sa baay kan la doonu? Cheikh Tidiane laay wax. Lu baay bokk Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane weex tàll moom mu ñuul kukk. Loolu ci aslu la, ci liggéey bi Yàlla la. Waaw, ba mu bàyyee ko ci Yàlla ci jëm xàqatul Muhammadiyya la ñëw. Ba mu bàyyee ko ci xàqatul Muhammadiyya ci xutbaane, ci xàqatul Ahmadiyya la ñëw. Ba mu bàyyee ko ci xàqatul Ahmadiyya ci xutbaane la ñëw. Kenn mënu si dara. Mbiram Yàlla noonu la mel. Moo tax ñu ngi sant lu baax. Ñu ngi sant lu baax. Foofu la ñu emal suñ kàddu. Waaw, tey di ñaan Yàlla siyaare bi ñëw, yal na Yàlla wutu jaam Yàlla yëpp ba ñëw. Te bàyyi rek la ñu siyaare si. Ndax ndaw lañ yoo xam ne bi ñu ànd ak bàyyi fii keroog bi bàyyi di def gàmmuwaat gi, ba mu bàyyee ko leew na ci gàmmu ga maga, gàmmuwaat gi ci la ko defee fii ci Kossy, ci néegu ñax, néegu pet mar sot xopp 3 mètres. Bàyyi na leen boobu sëñ Ibra Fall moo doon wëy ak Baye Fatou Diallo mii nii, ñoom ñaar ñoo doon wëyal bàyyi, bàyyi di firi. Ba ñu la fi pa bàyyi na yéen ñii ñëpp ay sëriñ ngeen, taalibe yi ñëwaguñ. Waaw, danaan bokkale ku ñuul ak xonq ak weex, loolu amut. Jamono boobu neexut woon dégg de, waaye borom jamono, borom jamono moom jamonoom ba lépp la gis. Waaw, fa mu tàmbalee jamonoom ak fa mu yem lépp xam na ko. Waaw, kooku mooy borom jamono. Te ban te li ca gannaaw itam da koo xam de, ndax fi nekk nii Macky Sall bi mu yéegee, la Ablaye Wade doon def xam na ko, la Abdou Diouf doon def xam na ko, la Senghor doon def xam na ko. Moom itam bu wàccee rek keneen ku toog itam kat noonu nga xamee léppam. Borom jamono noonu la mel. Borom nag kuñ ko tuddee fekk doo borom jamono. Waaw, waaw. Moo tax am laa ñu ngi ñaan Yàlla yéen yow dimbali saa dimbali ci baatin, di ñaanal sang yi xam ne ñooy doon Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass, nga xam ne Yàlla moo leen jox cër boobu. Bokk ku mënta bokk ci deretam rek, Yàlla may na la chance boo xam ne mayul ko keneen. Yàlla guddal seen fan te may leen wér. Mel ni jaam mel ni xabool. Di ñaan Yàlla xalifa bi, Yàlla guddal fanam te may ko wér ci barke Sëriñ Yonent sallallahu alayhi wasallam. Te semb yi nga xam ne moom la war a semb ci pays bi, ci pays bi laa wax de, waxuma ci yeneen yi de. Mbirum tubaab bi moom, loolu moo bokk ci moom. Semb pays bi la moom. Waaw. Ñu ñaan Yàlla lépp Yàlla matal ko. Zaahir ci baatin. Di ñaan Yàlla ki nga xam ne moom lañ wax ne mooy imam bi, tuddee ko imam akbar. Sur boobu yéen Yàlla def mu dëppoo ak moom. Zaahir ni nga xam ne baayam noonu la nekkee woon, mu nekk ko ak taalibe yi. Te nangul leen ko. Magam mi nga xam ne moom la remplacé, Yàlla def ko itam siru ba mu magam nekkoon ak taalibe yi. Ñu ngi ñaan Yàlla mooy itam mu nekkee ko. Ndax bagage la boo xam ne ku toog rek moomoo ko. Faydu bii, képp ku fi toog rek moomoo ko. Bàyyi xel ne da fi jóge ëllëg, ni nga remplacé rek la na remplacé. Waaw, fexe na rafetal, rafetal goo xam ne ku ñëw dafay yokk. Du loo moom, déedéet, déedéet. Waaw, place la boo xam ne pays moo ko moom. Waaw, ndax ñi xam ne ñoom la ñoo remplacé, ñoo rek la ñoo tudd. Kii mooy xalifa Baye, kii mooy xalifa Sëñ Aliou, kii mooy xalifa Cheikh Ibra Fall, kii mooy xalifa Cheikh Omar Touré, kii mooy xalifa Sëñ Ousmane Ndiaye, kii mooy xalifa Mabdou Niang. Ñooñu kat ñee ñooy liggéey liggéey ba pare. Waaw, yoo amul lenn loo xam ne danga ko ci defal lu dul rafetal tool bi ak jaami Yàlla yi, ñëpp ànd nekk benn. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu Yàlla may leen ko. Zaahir ci baatin, ci barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke Baye Bayam. Comme ñun dof lañ, dof lañ, dof la tuddoon Baye. Suñ Baye, Baye dof la ko tuddoon. Li tax man a dof dafa libre. Moo tax li mooy yëg nag, dof mën naa dem ba ca kàmb ga, mu gis fa garaar gu medd, mu jël ko di ko lekk. Waaw, pays bi nit ñi bokkuñ ci, nite bokkuñ ci pays, dof yi rek ñoo moom pays bi. Waaw, ku doon nii rek bokkoo ci. Waaw, loolu tax Baye ne man maay sëriñu dof yi, ci la am benn sikki sàkk. Waaw, dof dafay libre ci lu nekk, dafay libre, dafay libre ci pays bi Yàlla bi ci lu nekk. Waaw, loolu ci la Yàlla mayoon Cheikh Ibrahima Fall. Li ma ko tëjee mooy ne dafa gént benn gént fii ci Kossy, gis yonent bi toog, Cheikh Tidiane toog, Baye toog ci pilaan, ñoom ñu koy bësal tànkam. Gént gi rëy lool ci moom, waaye mënu ko ñàkk ne di Baye, mu ñëw netti ko Baye. Baye dóor ko dóor métti, ne ko dof bi, dof bi nga doon. Man bësal ma yoon tànkam war ne ndax may bësal tànk. Cheikh Fall xaal boobu jàpp ko ci xuru fii fële tëdd semaine boo xam ne lekku naanut. Baye Ibra Touré moo génn di fu tànkam rek dal seen mu ngi tëdd. Mu rek tekku ni mu yàgg mu naa xanaa kii du ne de, ñëw ba agsi. Na xanaa kii du Fall, mu ne man yow looy def fii? Mu ngi jooy rek. Mu dal dem noonu la dëppeer dal ñëw ci Baye. Ne ko Ibra Fall nga fële ci àll ba kenn xamul muy niru. Baye da la ko yónni ay nit ñu dal ko jël indi. Mu ne ko loo wax nga ne mu jaaraat sa. Baye door ko ci mbagg nii ne ko li nga wax noonu la. Waaye nag dañ koy nangu ci limi rek, waaye ñun lu ñu am rek ci ñoo lañ ko xamee. Dégg nga? Kere ba ko Cheikh Ibra Fall nettalee, ba ma ko nettalee, maay daw ba indil ma loolu man, ma yëg ko. Kere bi nga xamee ne président Senghor génn na àddina, ñu ene ko indi ko fii. Ablaye Wade moo nekk président. Macky Sall mi ndax Abdou Diouf mi nga xam ne moo remplacé woon Senghor, dal ñëw. Macky Sall mi nga xam ne, Ablaye Wade mi nga xam ne moo nekk président, fi mu toog noonu, Abdou Diouf bi mu ñëwee ànd soxnaam si, lu mu njool njool njool, dafa xaw a sëgg nii ngir lan? Moo nekkoon président. Waaye tey lan la?
Laaxoon rek laa. Tey Abdoulaye Wade moo toog tey maqaam ba mu toogee woon. Waaw. Ana Senghor? Dee na, ñu ngi ko indi moom itam suuf si. Nekkoon na président waaye dee na. Ki ko remplacé woon folleeku na. Ki mu fekk tey moo amee nag signataire Sénégal tey président. Waaw. Ci la ma Yàlla jox xaatir na ba ma ko seetaanee. Kaffrine la ma fekk de, ma seetaan ko. Ci laa jëlee na li Cheikh Fall waxoon mooy li tey. Ndax comme nag maqaam boo fi toogee yaay, yaa doon ñële ba na lépp lu ñooy defal borom maqaam bi yow la ñu koy defal. Waaw. Nga xam mbir mu nekk dafa am kii. Waaw. Te Kaffrine ci ma la ko Yàlla, ci bi ma ko seetaan rek dama jooy ba xajuma rek. Wala lasim ngir xaatir boobu. Waaw. Nga xam ne mbiram Yàlla la nag. Ba ñu ngi ñaan Yàlla. Waaw.
Mooy si Maara Fall ñim yar si wàllu tarbiya. Ñi nga xamante ne nii si loxoom lañ jëlee tarbiya, ndax nit ñi léeg-léeg ñu indi la histoire boo xamante ne doo xam fan la jógee ko. Tey da ngay toog si conférence nga dégg ñu ne diw sàngam moo tarbiya Mame Astou Diankha, mi nga xam ne moom nag waajur Mawlana Cheikh Ibrahim. Boo ko a xam si histoire boobu tuuti rek. Yow ñu fekkee wax si yow dara.
Waaw, alhamdulilah, ci li ñu doon wax rek mooy li ma wax ne pays bi dafa am borom. Dafa ami doom, ami sët ba pencam Yàlla. Mbir mi suñ mbiram baay la, mbir mi suñ mbiram maam la. Te baay jëlewul mbir mi ci baayam, jëlewu ko ci maamam. Waaw, coow li ñu wax yëpp na maam Alaaji xamoon na Yàlla, xamoon na Yàlla, waaye xam Yàlla ci yonent, xam Yàlla Cheikh Tidiane la woon, waaye xam Yàlla ci xutbu nag moom deful ko mukk nag. Loolu mu fekk woon xutbu sukk ci ronam tarbiya ni yaayu xutbu sukkee ci ron Cheikh Ibrahima Niass tarbiya. Xam woon bu ma Alaaji xamoon Yàlla di ko xamle, bon soxnaam yi ñoom ñoom dañ di xamal Yàlla. Bon maa su jàng di ñëw di dugg tarbiya ca jamono ba nga xam ne Yàlla rek am.
Jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu seen rajo Lat FM 96.0 ak seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV ci seen émission Pencum L'Islam. Lii lañ leen indiloon tey, ñu jagleeloon ko nag Cheikh Baye Fall Seynabou, waaye di jaale bu baax sëriñ bi muy sëriñ Thierno Sall, nga xam ne doom la woon, maanaam Cheikh Baye Fall doom la woon ci moom. Wax dëgg Yàlla yëkkati woon na sax nag doomam may ko ko, mu nekk jëf ju rafet, macha Allah. Kon ñu ngi koy jaale ndax moom moo ñàkk, di ñaan yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla jéggal ko, di ñaan fépp fu nit di dégloo rek mu ñaanal ko Yàlla, incha Allah Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana bi jaay rasul alayhi salaam. Buñ fa bàyyeekoo léegi rek incha Allah da ngeen am oustaz Mohamed Kane ci seen émission Xam sa diina. Buñ ca noppee itam 15 heures 16 heures da ngeen am seen émission Andu Diina Ma, wala 14 heures 15 heures da ngeen am seen émission Andu Diina Ma. 17 heures incha Allah rabbi El Hadj Diack dina ñëw yéen ci xabaar yi. Buñ ca noppee defal leen ay sélection gannaaw commercial bi. Suñ demee ba 20 heures nag incha Allah da ngeen am seen émission bi nga xamante ni bi moom mooy ëttu daara ji, ngeen ànd ci ak oustaz Mohamed Sow incha Allah. Noonu la programme bi di wéy ba guddi gi incha Allah rabbi. Kon di leen jaajëfal ci déglu bi, di ñaan di leen jox dig daje aljuma bii di ñëw ci seen beneen numéro Pencum Lislaam.
يأتي للزينات والأحزان، يا حامل القرآن فاقرأ وارتقي، رتل فأنت المؤمن الرباني، بل أنت خير الناس، قال المصطفى بحديثه المروي عن عثمان. يا رب عفوا إن أسأت فإنني عبد ضعيف يا إلهي فاني، ولئن أصبت فمنك وحدك خالقي، أنت الكريم وواسع الغفران. نظم الكلام محمد بن أبي الحسن، أكرمه يا ذا الفضل والإحسان، ورفاقه في مجلس اقرأ وارتقي، اغفر لهم بشفاعة القرآن، وكذاك كل مرتل ومعلم، أغدق عليهم نعمة الرضوان. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل والإحسان، ورفاقه في مجلس اقرأ وارتقي، اغفر لهم بشفاعة القرآن. وكذاك كل مرتل ومعلم أغدق عليهم نعمة الرضوان. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.